Te jigéen ñi itam, moom sunu maam Hawa mooy seen patron. Tabarkalla tabarkalla, bu ko Yàlla bindul woon, sunu maam Adama du xam fu mu jëm. Ba tax na ñoom itam ñoo nuy wéttali, ñoo nuy sagal, surtout ñoo nuy sagal. Te loolu lu am solo la, lu ama am solo la. Kon nag di leen bàyyi xel, lu am solo la. Dama soowook sama soxna, ma saaga ko. Mu dem ba ca Babacar Sy ni ko Cheikh daf ma saaga. Babacar Sy woo ma, ma ñëw. Mu ni ma wax ma saaga bi nga ko saaga, wax ma ko. Seetal loolu, wax ma saaga bi, parce que su delloo ci xas dootoo fanaan ak moom ci néeg. Su fekkee delluwul ci xas nag, balu ko àq. Boo ko rusee balu àq, làmbal sa poche, lu ci ne nga jox. Seetal loolu pour wax la ni ñoom wéttal lañu, kenn waru leen saaga. Waaw, wéttal lañu, kenn waru leen saaga. Pànk lañu nag, ma wax la ko. Waaw, pànk lañu de, Yàlla xam na ko, mais pànk yu baax lañu nag. Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, kenn gënu leen tabarkalla, wallaay ndeysaan. Loolu kenn mësu ko gis. Seetal loolu, saaga rekk ñu ni la foog ñu seet saaga bi ndax dafa dellu ci xas walla delluwul ci xas. Bu delloo ci xas rekk dootuloo fa fanaan. Bu delluwul ci xas nag, ah, nga balu àq. Boo réyee nga dindi alal joxe. Loolu rekk mooy li nga xam ni moo ci nekk. Waaye sunu maam Hawa ni mu daj ngir jàppale sunu maam Adam, loolu dafa ëpp, loolu ëpp na jigéen, wallaay. Moo tax daal keroog la ma góor gi wax sëñ Babacar ni ma man dama defe ne woon dangay baax comme sa maam Cheikh Anta. Wallaay nii la ma ko waxee ci gémmiñam. Dama defe ne woon dangay baax comme sa maam Cheikh Anta. Keroog bu mu jëlee sa bàjjan ca Ndar, mu ni ma def ma woo ba ma ñëw, mu ni ma waaw wutal ko téléphone, wutal ko téléphone. Ma ni ko waa papa, téléphone bi pour lan la? Mu ne bu ma xëyee laaj ko ndax ndékki na walla ndékkiwul. Sëriñ Abdou Lahad nee na ma sa maam Cheikh Anta ku baax la, wallaay moo ma ko wax ci làmmiñam. Ñoo moo tax bi ko tubaab yi bëggee sonal, sëñ Babacar dafa jóg, dafa jóg rekk takku ne na ñépp jóg nag parce que jot na, wallaay. Seetal loolu, seetal loolu, ni ma màngeek lettre yim ci bind yépp danaa ko dajale jox la. Waaw, ku dëgëroon fit la Sëriñ Abdou Lahad, Yàlla xam na ko.